Jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen di topp seen site bi di Wasaare Société. Mu mel ni mbir mi nga xamante ne ni moo xewoon fale ca diwaanu Pikine, mbir mi nag daal dinay am leneen loo xam ne daal dina ci bees, muy xew-xew boo xamante ne ni moo fa xewoon barki démb, muy mbirum ki nga xam ne moo di Kiné, nekk xale bu jigéen bi nga xam ne moom la ñu faat ci bërëbu liggéeyu kaayam. Tey nag bi ñu yeewoo la ñu daal di am ay information que ni yoon teg na loxo xale bu góor boobu nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Xaasim Ba. Moom nag mu nekkoon ki nga xam ne moom la Kiné daan liggéeyandool. Moom nag dañu jàppoon que ne moom rey Kiné, waaye bi ñu demee ci loxo yoon kat daal dinay dëggal boppam que ne moom moo daal di faat xale bu jigéen boobu ci wuyoo ci turu Kiné. Li sabab faat boobu nag mooy que dafa ñëw pour àbb ki nga xam ne moo di Kiné xaalis ngir ngénte ki nga xamante ne ni moo di jabaram. Gannaaw ba ko Kiné gàntalee nag la ko daal di jam paaka ci li nga xam ne moo di tànk. Ba mu ko jamee nag mu yuuxu, ci la ko jam ay paaka ci li nga xam ne moo di biir bi. Nee na bim kat bi muy jam ay paaka ci biir bi sax daf ko accéléré, xamul sax ñaata jam-jam la ko daal di jam. Ndaw su waajooju nag di wuyoo ci turu Xaasim Ba, yoon nag daal dina koy teg loxo. Waaye nag ñun waa Wasaare fi muy mujjee dinañ leen ko indil, ndax kat ngénte loolu nga xam ne moo taxoon mu rey ki nga xam ne moo di Kiné, yaakaar naa ne ngénte li daan na soppeeku li nga xam ne moo di dëj ci moom, ndax kat boo bëggee bégal sa jabar ba tax nga rey ki nga xamante ne ni moom tamit jabaru jàmbur la, yoon dina def liggéey ci sa kaw bu baax a baax. Mu mel ni Sénégal ni mu nekk nii metti na, ñaawteef bi bëri na, rey bi bëri na ci lenn loo xamante ne ni duñu xam sax lan moo sabab mbir moomu, wala li koy sabab du doon mbir moo xamante ne ni mbir mu ko jar la nga dem jël faat bakkanu jàmbur joo xamante ne ni moom tamit dafa waroon di suturlu, di suturaal ay njabootam, nga jël faat ko noonu. Ba tax li nga xamante ne ni moo di réew mi jot na ñu xoolaat suñu bopp, xoolaat toogi na, xoolaat tamit doxalinu waa Sénégal, ndax kat dëkk bi fi mu nekk nii cin buy bax la, fu ne lay wallaxee. Reyaate bi metti na trop trop trop, ba tax na nguur gi war na ci dugal seeni loxo, jël ci seeni responsabilité ba mu mot. Jërë ngeen jëf, dañu leen bàyyi ba beneen yoon ak beneen xibaar bu daal di ruusandi, ñu indil leen ko ci Wasaare Société. Jërë ngeen jëf.